Mbokki internet Kabir TV, dal leen jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Gannaaw bi ñu daan ne njiital Pastef Ousmane Sonko 2 ati kaso ak amaan bu toll ci 120 000 ci suñuy koppar ak 20 millions de dommages et intérêts ci suñuy koppar ci lu soxal coowal Sweet Beauté, ñu tegg tuuma viol yi ñu ko doon toppee, daal di koy teg ay daan ne daa def li di corruption de jeunesse. Loolee waral ni ki démb ci alxamis bi gouvernement bi daal di janoo ak taskatu xibaar yi ci lu waral ñi di takk der yi barricade kër Ousmane Sonko. Kii di Ismaïla Madior Fall, jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon ak le garde des Sceaux, ne bu nekkee Sonko jëleeguñu ko ba tey, daa am fu wóor fu ñu ko teg, ne dogal bi El Hadj Issa Ndiaye jël ci bi mu ko àttee benn fan ci weerum juin. Kii di ministre bi yore wàllum yoon ne il faut décision yépp yemb tey te ñu notifié ko, ne bu loolu amee Ousmane Sonko ci boppam mooy dem jébbal boppam yoon ne prisonnier la. Bu loolu amul nag, parquet ci boppam moo koy daal di jëli këram. Ca wàllu wa, kii di jëwriñ bi njëkk ci gouvernement bi Amadou Ba daal di àddu jëmale ci responsable ñi nga xamante ni ñoo jiite woon manifestation yooyu. Manifestation yi amoon na benn fan ba 3 fan ci weerum juin, ne ubbi nañu ci ab enquête te képp ku ci laale yoon dina rëkk sa ndigg. Ba tey moom Amadou Ba, jëwriñ bi njëkk ci gouvernement bi, ca ba ñuy janoo ko taskatu xibaar yi, muy àddu ci lu jëm ci wàccaayu tabaski gi nga xam ne ay semaine rek moo ci daal di des, ak ni xar manqué ca Dakar, muy xamle ne xar am na rawatina ci région yi. Ni mu manqué Dakar dara waralu ko lu dul xew-xew yi fi amoon ci ndorteelu weerum juin bi. Ne sax li ko dooree ci week-end bi ñu génn, bés bu jot lu toll ci 800 xar dina dugg Dakar. Ca point de presse bu gouvernement bi la ñuy des ba tey ak kàddu Antoine Félix Diome, jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi. Kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci njiital Pastef Ousmane Sonko mi nga xam ne takk der yi dañoo barricade këram lu toll ci 15 fan. Ñu jàpp ne lu teguwul ci yoon la, waaye ci gis-gisu Antoine Félix Diome, jëwriñ bu ñu dénk wàllu biir réew mi, ne loolu mën nañu ko tuddee maintien de l'ordre, ndax li waral la ñi di takk der yi daal di barricade kër Ousmane Sonko, daa wax ne day def ab caravane sans mu déclarer ko. Bi muy tollu Kolda am ku ci ñàkk bakkanam, te duñu ko bàyyi muy amal ab caravane ñi ñi di ci ñàkk seen bakkan, moo waral ñu barricade këram, di kàddu Antoine Félix Diome. Gannaaw bi liggéeykat yu impôt et domaine dooree seen grève 2 fan niki démb ci alxames bi, li waral seen grève boobee du lenn lu dul di sàkku ñu respecté leen, te it seen naataango yi ñu tëj ci kaso yi ñu bàyyi leen, moo waral directeur général des impôts et domaines Abdoulaye Diagne di regretter tey di woo syndicat yi ci waxtaan. Moom directeur des impôts et domaines Abdoulaye Diagne ne ba ñu ko tegee ci bopp bërëb boobee ba tey ji di 17 ci weerum avril 2023, saa yu syndicat yi bëggee audience da leen koy daal di yombal ci nu mu gën a gaawe, te loolee rek lay daal di sàkku jamono ji. Biti réew dañu koy dooree ca Mali, ci ab jugement tribunal de la commune bu Bamako daal di daan ne niki àllarba 15 ci weerum juin parti bi fare ci ku jëkk politique bi di PSDA, li ñu koy toppee di trouble à l'ordre public ak li di atteinte à la souveraineté nationale. RFI moo ko xamle. Procédure boobee ñu ngi ko dooroon ci weerum avril ci ndigalu ministre d'administration territoriale, ci ay kàddu yu njiital parti boobee di Ismaïla Sakho yëkkati woon ca RFI, waaye muy xamle ne dina def ab appel ci dogal boobee ñu jël teg ko ci kawam fekk benn fan. Ca Soudan la ñu jëm ak xeex bu metti ba am ca Darfour dox ci diggante ñaari général. Kii di gouverneur bu Darfour occidental ñu daal di koy enlever ba pare faat ko. Ñi ciy tuumaal la ñi di les paramilitaires. Loolee mu ngi am niki àllarba 15 ci weerum juin ca Darfour occidental, daal di jur ak jaaxle. Kii di gouverneur bu état Khamis Abdallah Abaker ñu daal di koy jàpp gannaaw bi mu defee ab interview ci benn télévision di ñaawlu lu ni mel. Xibaar boobee RFI moo ko xamle. Tàggat yaram ak match éliminatoire yu Coupe d'Afrique des Nations 2024 yi ñuy amal ca Côte d'Ivoire, ci lu jëm ci juróomeelu journée bi, Sénégal di daje ak Bénin 15 ci weerum juin. Match boobee ñu ngi koy amal ca Bénin ci stade Amitié Général Mathieu Kérékou. Ki kaaf jël ngir mu nar a souffler match boobee di ab doomu Congo di Jean-Jacques Ndela. Ci tàggat yaram la ñuy des ba tey ak match amical bi Sénégal di amal ak Brésil, ñu jàpp ko 20 fan ci weerum juin ca Lisbonne ca Portugal. Fédération brésilienne De football daal di def ab communiqué ci lu soxal njëgu billet yi: 20 euro ak 50 euro, di yemoo ko 2600 ak yuy jar 6400 ci suñuy koppax. Li moo fi ruuse woon ci ay xibaar. Woy leen di ànd ak programme Kabir TV.